Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen man cee jot.
Bismillahi wa ala millati rasuli wa manhajil xadim. Sëriñ bi, ñu ngi ziyaare ci takkusaan gi. Ci dëkk bu tedd bi tey ci takkusaan gi. Bisra yawmil xamiis yi ji sa maam wax moo tax ma ciy nuyoo ci li sa maam wax. Shahida li malaikul buhuri bi ànd ni hustu muhuril huuri. Loolu sa waxi maam la fii Samadiya te Abdul Samadi. Ci borom maya li kat la may baaxe ci bu may taalif, mën naay wax te duma bind ci taalif. Ginnaaw bu ñuy ziyaaree Sëriñ Muntaqa mu bokk ci ñi gën a kawe ci àllu tuqaa, ziyaar bi ma koy jaaree ci yow Abdou Samad. Xam nga ma xam lu nu waxul. Jaaraleel ma nuyoo bii ci As-Samadiyya bii sa maam nangu muy As-Samadiyya. Ñaanal ma soxna si, ñaanaale taalibe yi ñoo am ngërëmul ku tedd ki, nun dongo yi. Ndax itam kat lu mu fi mën a doon te du ngërëm lu jóge ci moom, loolu daa yem ki dërëm, te dërëm du dara, ay bien doonul dara, ngërëmam rekk ay dara, ay xasaayitam yeey dara. Wasalaamu ala man ittabaal huda.
Yéen ñi di ñu suivre ci YouTube, bu ngeen bëggee di jot suñuy publication, da ngeen di abonné ci As-Samadiyya TV, waaye bu leen fàttee laal cloche de notification bi ngir lépp luñ dugal ngeen.